Non, kër gu mag.
Waaw. Jërëjëf. Naka jaay bi, wàccaay Tabaski bi, client yi ñooy ñëw?
Waaw, ñu ngi si kawam, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Waaw, ñu ngi ñëw ndànk.
Dégg naa gars yi ren dañoo yéegal affaire yi, jaay gi.
Waaw, affaire bi xaw na yéeg ren trop de moom.
Lu waral loolu, ci kaw la wala ci yéen?
Non, ñun moom nekkul si ñun. Waaw, nekkul si ñun de. Xëy na liñ ko jëndee mooy xaw a seer rek. Waaw.
Mais noo gisee gouvernement bees bi, ndax taxaw na yéen?
Ah.
Wala jàpp?
Waaw, gouvernement bi xëy na ñu ngi ciy gis suñ bopp baax de moom. Waaw, am na ciy gis seen bopp de. Waaw.
Mais naka gisee événement bi?
Événement bi, waaw, ñu ngi waajal bu baax de moom. Ñu ngi koy waajal bu baax a baax.
Lan ngay wax Sénégalais?
Ah, Sénégal yi, ku ne ñaax sa bopp rek. Waaw, chaque jour nekkal si war a nga li nga war a nekk rek, di jubal rek. Waaw. Ok, kontaan nañu, waaw.
Ça va? Yaa ngi jàmm? Maa ngi si jàmm baax. Seexu. Waaw. Non, du ma Saalum Saalum. Non, fi laa dëkk Ndakaaru quoi. Ah, merci. Ah, Ndiaye, waaw, sant Yàlla rek. Waaw. Ah waaw, mi ngi ñëw ndànk-ndànk rek. Ah, ren waaw, bagage yi moom am na yomb, am na yu sew, dëgg borom bi.
Waaw, événement ñëwee ngeen jël jaay bi.
Waaw, non, du ñëpp rek, ça dépend rek. Am na jaaykat yoo xam ne tey, xam nga bagage moom, ku nekk la nga amee sa bagage tamit nga ko mën a jaayee. Am na jaaykat yu mag yoo xam ne dañuy not client yi tey. Waaw, bu bagage manqué nii, buñ koy indee dañ koy yokk, comprendre nga? Te am na tey ku mel ne tey suñu saa gi am dañuy jënd jaaywaat. Bu ñu ñëwee si marché yi, client yi loo leen tàmmal rek, bu ëllëgee tamit loolu la ñuy réussir. Comme tey jii ko tàmmal démb rek, bu ëllëgee pour mu ñëw mu fale. Non, maa ngi fi sëñ lu événement sax bu ñu fi. Waaw, non, fan yii ginnaaw rek amoon na quoi jafe-jafe ñu ak maire bi rek yooyu noonu. Waaw, sant Yàlla, lépp moo na nga koy teg ci loxo borom bi rek. Yàlla moom fu foo nekk da nga koy wër sa bopp rek.
Lan ngeen di xaar ci gouvernement bees?
Ah, parce que wërsëg boobu lañ nga xaar lu kii rek développé quoi, parce que moo la fi Yàlla teg. Réew mi yëpp moom lañ wóor ba fal ko. Kon tamit na jàppale nit ñi rek, ndax réew mi loo xool xool mënoo fee génnee ndaw ñi. Réew mi moom mënoo fee génne ndaw ñi, wax sa borom mënoo fee génne ndaw ñi. Ah waaw, yow ak kinaay, waaw, ok, waaw, merci waay.
Waaw, naas kay. Massamba Diagne. Man côté Passy, dëkk bi ñu naan Ndiagne Youssou. Waaw. Waaw, dama ñëw fi pour liggéey. Waaw, ñu ngi nii di waaj, métti na trop nag ci xale bu ndaw, mais marché bi ku ne xam ne ni mu demee. Dañuy xëy bëgg a liggéey sax, mais dañu fiy tere, parce que am na benn ku nekk ñu wax commandant. Ñu ñaan Yàlla bu dee gars yi dégg nañu, nañu si jàppale. Voilà, parce que c'est que ñun dañuy lal fi ñu lal di jaay ndugg, ñu xëy laal ñu di la daaxee suñu neexul dara quoi, te ñun bëgguñu sàcc quoi. Waaw, amuñu fi nag bu ñu joxoon place ñu liggéey sax, bu ñu duggee si marché jox ñu place, mën nañu faa toog liggéey, mais joxuñu place. Ah waaw, après ñu di jaay ay mbuus ak yooyu di ambulant. Non, tere na rek. Waaw, tere na rek te ñu bàyyi ay njaboot kër ga, bilaay, bàyyi yaay, bàyyi yaay ak bàyyi, bilaay, ñëw fi daan suñu doole. Mais nañu may chance pour ñu liggéey. Man li may lancé, waaw, li may lancé mooy président Diomaye Faye mi ngi soog a doon nag, mais na bàyyi xel xale yi, parce que ba ñu fal fi lañ taxaw, ñun ñaan ñun ñoo leen fal, ñu taxaw xeex leen, mais ñun ñoom la ñu fal ñu doon président. Kon bu ñu doon nañu bàyyi xel ñun xale yi, bu ko gas si gaal gi tukki, parce que gënaluñu bu sonn. Fii lañu nekk liggéey ba tekki, bu ko ñëwee benn doomu Europe Yàlla xam na loolu. Billaahi. Ok.